Seytaane yi, ñoom ñooy iblis yi, ñoom ñoo gëmul Yàlla. Mais Karim moo gëm Yàlla, Karim moo topp alxuraan, Karim moo bëgg diine, Karim moo respecté combat bi. Kon nag ma bëgg ngeen def bouclier autour de Karim Gueye, rappel à l'ordre et de toutes les organisations. Sama dernier message.
Karim, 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 Karim.
Sama dernier message, Moussa Niang wax na ko. Ñu ngi ne dañuy waxtaane financement parti politique yi, waaye question bu jar a posé la. Tey Gëm Sa Bopp seen porte parole moo ñëw, ñu ngi woo ñeneen ñi prochainement seen porte parole yi affiché wu, seen chef de parti yi affiché wu. Bu dara xewee dañuy def communiqué parti yëpp, bu da lu munti xew dañuy def communiqué. Mais lu tax duñ ko def ci criminalisation? Léegi nag dañuy laaj balaa ngeen di wax financement rationaliser parti politique, ñu xam d'abord yan parti ñoo fi nekkal diine, yan parti ñoo fi nekkal askan wi, yan parti ñoo fi nekkal dëgg. Le message est très clair. Cheikh Gueye, yow mii facilitateur dialogue bi, inscrire ci criminalisation de l'homosexualité. Soo ko ci inscrireul, benn kilifa diine waru fa taxaw, benn chef de parti waru fa taxaw, parce que loolu le peuple bi soxla mooy le vrai dialogue.
Merci Abou Diallo. Allahu akbar. Et avant tout dañuy jox kaddu gi sunu papa commissaire Keita, buñ jógee ñu jox ko élément Bart. Jaajëf.
Salaamaaleykum mbooloo mi. Sama kàddu maa ngi koy doore di féliciter ñi nga xam ni ñoo jël initiative bi, particulièrement Xurum Xaax, di ko féliciter parce que une seule personne a soulevé une montagne. Il aura fallu que mu positionner fi mu taxaw pour que ñu am événement bi. Ce n'est que le début d'une chose. Sénégal gi duñ fi nangu ay nit duñu yàpp taxaw benn place defe campagne dara wut dara ci sunu kàddu am ko ba noppi taxaw dal di ni nu ni ma neex lay doxalee. Ñun xamuñu lu nekk seen digganteeg ñi nga xam ni ñoom la ñu ragal ci criminalisation, mais li ñu xam mooy ñun ñoo leen jox sunu carte 54% ak 130 députés. Ñu ni suñ ko amee den criminaliser. C'est pas normal que ñu leen di bàyyi ñuy def lu leen neex. Suñ ko nangoo yabeel la. J'en appelle à toute la classe politique sénégalaise. Je vais engager mon parti à rejoindre ce collectif-là. Personnellement, je m'engage à rejoindre ce collectif-là à mon nom personnel et au nom de tous ceux-là qui me suivent. Maa ngi leen di remercier.
Merci. Rappel à l'ordre. Merci. Ñu élément Bart. Élément Bart jàmbaar bu mag ci réseau yi. Jaajëf. Merci. Li ci des bëriwul, temps bi li ci des bëreetul.
Allo, allo.
Allo, oui.
Allo, maa ngi ziar ñëpp, gor yi fi teew, ndax fii ku fi teew rek gor nga, ndax xeexu gor yombul. Ñi doon xeex démb ñoom ñoo taxaw fii tey. Subhanallah, góor jigéen, góor jigéen cam, góor jigéen neexul, baaxul, xaraam na. Dama ne Yàlla ji nee na bëgg leen jigéen ñi, jigéen ñi bëgg góor ñi, ngeen yokk xeetu Seydina Mohamed, ndax ñun moom la ñu gëm, ci xeetam la ñu bokk. Kon nag xeex ko fii ci jaamu Yàlla la bokk. Ma ni dañu criminaliser góor jigéen, loolu mooy dëgg, ndax ñi doon xeex démb ak ñi ñu ko waxoon nañu sàmm seen kàddu te criminaliser góor jigéen. Merci beaucoup.
Merci, jaajëf. Ñu tëjee kàddu gi ci Abdou Karim Gueye Xurum Xaq. Jaajëf.
Salaamaaleykum. D'abord non, yéen tàccu leen seen bopp, yéen tàccu leen seen bopp. Ndax waaw, ma ne jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërëjëf, jërë ngeen jëf. Dama bëggoon rek ngeen xam ni yéen a war a tàccu seen bopp. Xam nga lu tax Sénégal toll na fi mu toll nii, kuy xeexal dëgg yombul. Fi mu toll nii seytaane, Sénégal dafa tegu ci loxo, dafa tegu ci loxo seytaane. Sénégal dafa tegu ci loxo seytaane. Te fi mu toll nii nga taxaw dëggal sa imam yombul, nga taxaw dëggal sa diine yombul, parce que non seulement soo waxee sa xalaat sax yaa ngi ragal ñu yàq sa der, dugg sa ménage, tuddal la lu bon, wax la lu nekk, ba tax na góor yëpp noppi nañu. Léegi nag démb nit lu mu doon xeex démb ba tey, tey la gën a aay, tey la wàllu gën a aay. Tey la Sénégal am góor jigéen bu ñëw di taxawaalu ci dëkk bi te dara fekk ko si. Ñun li ñu tax a taxaw fii mooy góor jigéen boobu noonu, lii tey àdduna bépp nañ ko seetaan, ñu xam ne ñun keroog manifesté nañ ba ñëpp gis ni góor jigéen waru fee ñëw. Léegi nag lu jëm ci wàllu criminalisation, man foofu rek laay waxee, ñu bañ a guddal ndax temps bi jeex na. Damay ni remercier presse bi, di leen remercier bu baax a baax a baax a baax. Ma wax li tax ma def Walfadjri li ma ko def, lu dara lu dul respect bu mu war a am ci presse bi. Ñëpp mënuñoo toog ci suuf, Walfadjri yëg ci kaw. Ñëpp gis nañ Walfadjri seen position, ñëpp gis nañ ko Sénégal. Position bu ñaaw la ñu am ci, ils sont pas, maanaam ñoom respecté, en fait ils sont pas justes. Ñëpp gis nañ Walfadjri position bi ñu am. Loolu moo waroon tax ñu waroon a yem fële ca gannaaw, yemuñ ci ñu ñëw yëg ci kaw fii. Donc ngeen xamul loolu lan la.
Voilà, léegi beneen bi mooy Ànd Sàmm Jikko Yi la lancé message. Damay fax ni, damay ni fàttali ni Ànd Sàmm Jikko Yi man maa ko créé. Non à l'homosexualité lañ créé woon 2015, 2014, ba tey ñu ngi si 2025, muy ñaata at? 11 ans. Biñ ko créé, man maa ko créé woon, non à l'homosexualité, muy dox ba nekk Ànd Sàmm Jikko Yi. Maa ko créé, maa koy wax ci télé laa ko waxee. Ñoom ñëpp man maa leen woowoon. Ñu ni woo dañu taxawoon di xeex ngóor jigéen. Ñun xeexuñu Macky Sall, ñun xeexuñu Ousmane Sonko, ay principe la ñuy xeex. Léegi nag boo gisee xeex bi radical, day fekk ñi nga xam ne ñooy ànd ak ki ñuy jàkkaarloo di ko wax li ñu gëm. Bu ñu bëggee ne doo ngeen ko fi waxee, foofu la ñuy génnee jaas yi. Loolu kese la. Maanaam bu ñuy jaas yi nag mooy jàkkaarloog ñoom, mooy wax leen, wan leen ni ñun ay góor lañu, xajuñ ci poos. Ñun alxuraan lañ gëm, catholique yi fii bible lañ gëm. Ñun dañoo am suñu gëm-gëm di ko respecté. Loolu il faut mu leer. Sénégal yëpp dañoo war a xam ni góor jigéen muy Ànd Sàmm Jikko Yi laay fàttali waat. Damay wax ma ne Ànd Sàmm Jikko Yi, Imam Babacar Sylla dama ko fonk, respecté ko. Ànd Sàmm Jikko Yi dama leen respecté trop. Mais tey bi ñu defee seen déclaration ci rajo bi, metti na ma. Ndax xam lu tax mu metti ma démb? Lu tax mu metti ma mooy man dama leen woo démb, woo naa leen, lu mu gàtt gàtt woo naa leen. Te balaa ma leen di woo, ñun dañu am benn, parce que fii laa koy waxee na leer, dañu am benn groupe WhatsApp bu mag boo xam ni Ànd Sàmm Jikko Yi moo si nekk. Bureau yëpp, bureau collectif bi yëpp man maa ngi si, exécutif bi yëpp maa ngi si. Ma ne foofu noonu lépp luy information loo xam day xew, muy manifestation, muy conférence de presse, dama ko dugal foofu. Ñoom bu ñuy def conférence de presse wala information, foofu lañ koy dugal, foofu laa koy yëgee. Kon dugal naa ko depuis presque 5 jours, ñoom yëg nañ ni ñun dañuy manifester fii. Ba pare ma woo leen, ba pare dem ma woo leen téléphone. Mais bu fekkee nag xeexu ngóor jigéen dañ lay woo pour nga ñëw, Sénégal mi ngi yàqu, Sénégal mi ngi tegu ci loxo seytaan. Ndax lii xeex la boo xamante ni ñun ñëpp ñoo war a ànd xeex ko, catholique, musulman, ñëpp. Donc Ànd Sàmm Jikko Yi laay fàttali, bu ñu may kenn mu dugg suñu diggante, ndax suñu adversaire bi ñun suñu biir. Suñu adversaire xam nga lan la? Mooy góor jigéen ñi, mooy defkatu yu bon yi. Nañ ànd ñu booloo xeexal dëgg, te loolu mooy dëgg. Ñaanuma Yàlla di leen attaqué. Bu ñu yeggee foofu rek mooy seytaane dugg nañu. Kon nag ñoom tamit cër bi ñu leen jox nañ ñu ko delloo. Ma koy fàttali imam Babacar Sylla bu baax, di leen ko wax ñoom ne dama leen respecté. Oustaz Matar Sarr, dama leen cëral. Cër bi ñu leen jox ñun collectif bi, ñoom nañ ñu ko jox, ñu ànd xeex, ñu ànd xeex, ñu ànd xeex. Wax Macky Sylla na ko Yàlla defal jàmm. Du ñu ay noon, xuloowuñu, xeexuñu. Góor jigéen du fi am baat, góor jigéen du fi am baat, góor jigéen du fi am baat. Ànd Sàmm Jikko Yi bi ñuy xeex, dañu doon xeex pour criminaliser góor jigéen, xeexuñu woon pour yokk ay daan. Na leer de, parce que waxuñu leen ngeen modifier ay loi de, waxuñu leen ngeen modifier ay loi, yokk ci ay adoucir ay peine. Non, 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 dañu leen dañuy criminaliser l'homosexualité. On est radical, le Sénégal est radical. Le Sénégal est radical si lutte contre l'homosexualité. Alors maintenant kon nañ bëgg a wax Ànd Sàmm Jikko Yi, bu ñu daanu ci piège politicien yi, bu leen kenn tax, parce que Ousmane Sonko nit kese la, moo jëloon ay engagement, moo fekk ñuy xeex, mu yenu xeex bi, na yeggali xeex bi, na ko yeggali. Waaw, mënoo taxaw wax sa wax, ñëpp dégg la, nga ne su ma amee majorité Assemblée nationale damay criminaliser homosexualité. Ñu toll fii ngeen di xiini xaana di layam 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 bi dellu si waat na nag. Donc ñuy wax tous les Sénégalais na ñëpp jóg. Dañu leen may ab délai durée 6 mois la ñu leen may. Bu ñu ko criminalisé wul, buntu pale lañ jëm. Jërë ngeen jëf, wasalaam.
Mu ngi noonu mbokku internet Sans Limites TV, comme ni ngeen ko
Yo, bu doon nekk doon góor jigéen ñu dagg li nga yor.
Ni ngeen ko gisee noonu, mbir yi am na. Kon xam naa ni dañ leen di jaajëfal bu baax.